Ahmadou Bamba. UCAB FM
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca wooteeb Serigne Mountakha Serigne Bassirou di xalifa général des Mourides, bisub Zikrullah boo xam njaboot Maam Cheikh Ibrahima Fall ko teg seen loxo. Jamono ji nag ca Daaru Minam mbooloo mu takkoo takku ñoo fa teew di amal lu ni mel. Dana ci dikk gën ko yaatal ci biir jotaay ak xibaar yi. Ujaat yi bawoo woon ci dëkk bu sell bi dem ca Makkatal Mukarram, ñibbi si nañu démb, lañ leen teertu ca jumaa ja. Kàddu yu mbégte yu fesal nañu ko, danañ ko gën a yaatal moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi lay doon. Màggalu Serigne Abdoul Khadr Mbacké ñu di ko waajal, CRD ba amal nañu ko ca gouvernance bu Diourbel. Kilifa yi ne jël nañ boole matuwaay bu laaj na ko ngir bés bi ñu amal ko ci anam bu mucc ayib. Serigne Sidi Mbacké bokk ci ñi taxawe màggal ga potoxlu ci ngir rek sàkku ci gouverneur ay leeral ci lu jëm ci projet assainissement bi nga xam ne kon ndoxum wanag yi la ñu ne woon dañ koy jële ci dëkk bi, ña ca dugal seen xaalis boobaak léegi ak jaaxle na am. Loole naka la doon sàkku leeral, dañu ko gën a yaatal. Mbokk yi, lii danañ ci boole ni ñu ko baaxoo alxames transport, Pape Seck lañ ca fas yéene da doon ponk bi nar a këmmal jotaay bi ne tuuti ñu di ko yéen ci yaatal gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, ci machine ba Cheikh Bey. Yéen askanu ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Mbokk yi, tey di alxames dëppoo ak 6 fan ci weeru tubaab di weeru sulet atum 2023, 17 fan ci weeru wolof di tabaski ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, noone ngeen koy déggee, loolee kon mooy li nga xam ne kon mooy jolli ci dëkk bu sell bi di tey di Touba. Mu doon rek woote boo xam ne kon xalifa général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou moo ko woote. Mu doon rek lu soxal sikru laa goo xam ne kon ñu ngi koy nemmeeku ni ki tey jii foofe kon ci Daaru Minan. Mu doon sikru laa bu xalifa général des mourides moo ko sàkku ci njabootu ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy amal lu ni mel. Jamono ji nag mbooloo mu takko takku ñoom ñoo fa teew. Sikru laa boobee sax yéen a ngi ko doon dund ak ñun en direct ci rajo ak télévision bu UCAB, télé bi ba fi mu toll ni ma nga cay wéy. Kon képp ku ko bëgg a teewlu mën ngaa dem ci YouTube nga bind UCAB TV live, da nga ko fa fekk jamono ji. Kon loolee di sikru laa ba moom moo fay wéy di fay jolli. Waaye itam ci dëkk bi bëri na ci foo xam ne kon mboolo yi jóge nañu fa. Ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk lu jëm ci wàllug sikru laa joojee, taxawu bi comité d'organisation bi nga xam ne ko ñoom la ñu ko teg ci seen loxo, dellu woon nañ ca Daaru Minam laataa rek ñu doon amal loole, jot caa indi ay leeral ci ni nu bëggee bis bu ñu taxaw ko. Comité d'organisation bi la nga xam ne kon jot nañu ko caa leeral, la ñu jukkee ci seen ay kàddu, ñu teewlu ko.
Yabalee ci ëtt bi ngir ñu ñëw taxawu liggéey bi, ànd koog mboolem Baay Faal yi, te mu teg ko ci loxob waa Jazbul Murid di daayira bi lënkale mboolem sëti maam Cheikh Ibra Fall yi. Bu ngeen gisee sëñ maam Cheikh sunu rakk mi ngi nii, moom Baye Serif Assane, te di taxawu turu Yàlla woowu. Kon suñu kàddu yi day dugalaale kàddu yëpp. Mu sàkku nag ci ñu ñëw fii ci sëriñ bi Lépp loo xam ni moom la sëriñ bi bëgg ci baatub laa ilaha illallah bi, li mu laaj ñu jox ko àqam. Kenn ku ne nag xam na ni la ñu sëriñ bi njëkk a wax mooy dafa wax ni bis bii li tax mu di ko woote, dafa bëgg ñu sant borom ci sunu borom ci Sëriñ Touba mi nga xam ne defal nañu ci moom tawféex. Nee na ci biir loolu nag, sant googu ñuy sant sunu borom ci tawféex ji mu ñu defal ci Serigne Touba, nee na loolu dafa bëgg ñu jaar ko ci baatub zikrullahi, muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi, njukkale ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne nag ci biir liggéey boobu, buñ koy tàmbali, sàkku na ci mbulit bu mu mën a doon nga fas ci jàmm am ci réew bi. Loolu la ñu sëñ Cheikh Abdou Latif wax fii ne moom la sëñ Mountakha Bachir wax. Nee na nañu fas ci liggéey bi jàmm am ci réew mi. Nee na bu loolu jàllee, buñ ci fasee jàmm, nee na ñu ñaan suñu borom defal ñu ci ak njéggal ak yërmande joo xam ne dana matale suñu lépp. Mu teg ca tamit ne nañu ci ñaan suñu borom defal ñu ci nawet boo xam ne nawet bu barkeel la. Daal di cay teg ne muy ndox moo xam ne ndoxum jàmm ak salaam lay doon, te doon ndox moo xam ne danañ ci mën a amee lépp li ñu bëgg ba mën cee liggéeyal sëriñ bi. Ci biir loolu nag ñu gis ne Baay Faal boo xam ne Sëriñ Touba da koo woo di ko liggéeyloo, war nañoo séentu ci ñoom ne liggéey ba sëriñ bi war na koo amee na mu ko bëggee. Loola nag dara ci jiituwu ci ñu laltaaye ko ay teggin akub yar, ndax ku ne xam na ni tudd yàlla, sëriñ bi wax na ci loo xam ne bari na lool. Kon buñ ci bëggee dugg sax dina yaatu, waaye wax na ni fu ñuy tudde yàlla, maanaam du wéet mukk ci lu dul ay malaayika ak i jinne yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku su aw yiw ak lu baax. Kon loolee laaj na ñu jox jotaay booba war ma ju mat sëkk. Moom la naan wax na ko ci Masalikul Jinaan. Bu ñu dugg sax ci détail yooyu day jël temps, waaye li mu bëgg a wax mooy kon ab yar ak i teggin soxla nañ ko ci jotaay bii. Ni nga xam tam noonu lañ ko organisé, police sëñ bi boole woon nañu ak ñoom ci liggéey bi ak mbooleem kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu liggéey bii. Loola nag la muy laaj mooy, gis nga ki doon wax léegi mooy Ndooy di policier bi doon wax léegi, am na ay déclaration yu mu ci def. Kon wàllu circulation bi ni mu ko indee, ñu tënku ci loolu te xam ne loolu mooy li leen sëriñ bi moo leen woowoon, boole ñu ak ñoom liggéey boobu ngir mu mën a tegu ci aw yoon. Kon la mu leeral nañu tënku ci loolu. Ñun ñi nga xam nag ñooy njabootu maam Cheikh Ibra Fall, yaakaar naa liñ naan xawma naar war naa yomba woo ci guuxum soow. Loolu ñun buñ ñu woowee ci ay worma ak i teggin, yaakaar naa loolu dana yomb. Sëriñ baa ngi naan wakkun la daa cheikhika kal mayti wudi'a bayna yaday xaasilihi fantabi'a. Soo nekkee sa kanamu sëriñ, melal ni ab néew. Ab néew nag du ne sangal sama wetu ndeyjoor gi, du ne maanaam bombal sama bopp bi. La fa ko ab sangam fu mu ko wëlbati jëme rek fa lay jëm. Kon li ñuy ñaan mooy bu ñu ñëwee ci bis bi, kenn ku nekk na nga toog fa nga war a toog, kilifa yi ñu may leen afiya, ñu toog ci ak dal. Mel na ni nag ba fi jàlloon àndaale woon nag ak ay siyaar ci biir liggéey bi. Loolu nag mu mel ni Cheikh Mamadou Mountakha, ku ne gis na booba dafa jël maanaam tooguwaayam ñëw ba ma uufal boppam sikar si ngir bëgg ko teewlu. Loole nag day mel ni kon woote wuñ fi tey bisub siyaare. Liñ fi woote mooy bisub tudd yàlla, te sëriñ bi dafa bëgg a toogal boppam, saytul ko boppam. Kon ngir ñu may ko maanaam ak dal ba moom la mu bëgg mu man koo am, loolee yaakaar dana yomb ñu am ko ci ñun Baay Faal yi. Su ko defee bu ñu ñëwee, kenn ku nekk ak kilifa goo àndal, bu dee barab boo xam ne ay kilifa fa war a dugg, ñu bàyyi kilifa yi dugg te ñu ànd ak ñoom, maanaam ñu ñi ca mënta ñàkk ànd ak moom rek day doy ca jotaay booba. Waaye bu ñu bëggee fu kilifa dugg rek ànd ak mbooloo dugg fa, jotaay booba dana mujj maanaam xat ba du su ko mën a lijjanti. Loolu daal lañ ne woon dañ ciy woote. Su ko defee nag wàllu organisation bi, waa Xuddaamul Xaddim ñi ngi ci biir, ñu teg wàllu sécurité bi ci sëñ Bada moom sëñ Assane moom sëñ Aliou Fall Mbawar, moom moo koy saytu, ànd ko ak Mut Diop Jawbe mu Xuddaamul Xaddim, ak waa police ak waa gendarmerie. Wax nañ tam ni maanaam waa Croix Rouge, sapeur pompier, ñëpp fu mu ndax mbooloo mi fiy daje xam nañ ne laaj na maanaam kuréel yooyu yëpp kenn ku nekk ñëw indi ci participation ngir liggéey bi mën a mel na mu mel. Loolu tamit sëñ Cheikh Abdou Latif jokkoo woon na ci ak sous préfet ba jàpp naa ne lañ ca war a def ñoom danañu matale lépp. Su ko defee li ci des nag mooy Jazbul Murid, organisation bi ñu leen dénk. Loolu sëñ Bassirou Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moo nekk ca bopp ba. Képp koo xam ni tànn nañ la, ndax mboolem buntu këri maam Cheikh Fall fenn fu ci nekk wut nañ fa ndaw loo xam ni day ñëw ànd ak ñun liggéey boobu. Su ko defee bu ñu coordonné loolu rek danañ ci mën a am li nga xam ni moom lañ ci bëgg.
Kon comité d'organisation bi nga xam ko ñoom lañu dénk lu jëm ci wàllu ko liggéey bi doon sikrula bi nga xam ne kon xalifa général des mourides moo ko santaane jamono ji. Kon ñuy fàttali rek ne ña nga te Daaru Minam di fa jollil sikkar soosé ci kër njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ci nekk itam yaa nga ca wàccaayu ko bernde yi. Moo tax Moustapha Ndiaye xëy na dem ca kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, nga foofee itam Baye Fall yi nga xam ne kon fekk nañ leen fa, la ñu am ci ak yëg-yëg, waaye itam taxawaay bi ci wàllu ko bernde yi, ñenn si ñoom ñu teew leen ci micro Moustapha Ndiaye.
Bis bi rek moo cofeel gi ci am mbégte mooy li ko sëñ bi santaane, sant ko Baye Fall yi. Kooku kon li ci def mooy turu yàlla wi, xam sëriñ bi fi mu teg Baye Fall yi, xam ne Baye Fall yi moom mooy mbégum sëriñ bi.
Baye Fall nekk si kay mooy seen mbég. Kon suñu xol sedd na ci baax, moo tax luñ ci mën a dundal rek ak nuñ ko mën a defee rek dañu ko defee noonu. Waaw, mooy ci berne yi ak turu Yàlla yi lépp dara fexe ba dara du ci manqué. Kër sëñ Cheikh Ndigal Fall, waaw, sëñ Cheikh Ndigal Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, fii mooy këram. Taalibe yi nag ñoo nekk nii, ñoo sol noir blanc yi. Waaw, di ko ñaanal mu yàgg lool ci wér ak mboolem taalibe yëpp. Ñu ngi sant baax nag.
Waaw, suñu xol de sedd na, dañuy ñaanal suñu waa ji mu yàgg fi lool te wér, muy Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Waaw, liggéey bi nag moom bu ñu nee Baye Fall rek moom mooy yoon. Dëgg Yàlla am nañ xol bu sedd, am nañ mbégte, ndax boo xoolee daanaka mooy royuwaay bi. Waaw, lépp moom la, lépp moom la. Waaw, di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér, mooy Serigne Cheikh Fall borom ndigal mooy suñu yaakaar. Liggéey bi nag comme ni ko sëñ Mountakha bëggee rek noonu rek lañ koy defee. Ñun ay Baye Fall lañ, ndigal rek la ñuy déglu. Waaw, saa bu ndigal jógee rek dañ koy jëfee. Di ñaanal ñëpp, yàlla nañ ci dajee ngërëmal sëriñ barke Maam Cheikh Ibrahima.
Kontaan rek, kontaan ci Cheikh Ibra, di sant sëñ Cheikh borom ndigal Fall mii, di suñu wasila, di suñu sëriñ, di ñaan borom ndigal mu yàgg fi lool Fall te wér. Waaw, moom la ñuy ñaan. Xol yi daal sedd na guy, sedd na guy, di ñaan sëñ Mountakha Mbacké mii Basiru mu yàgg fi wér ci doole Sëriñ Touba. Waaw, ñu ngi si waañ bi instant, ñu ngi si waañ bi, ñoo ngi ci añ bi instant, ñu ngi si añ bi, toggal Baye Fall yaay feere yi, waaw, lépp daal ñu ngi si, bàyyiwul dara, ñu ngi si Cheikh Ndigal. Ñun waa kër si Cheikh Ndigal bàyyiwul dara, ñu ngi si laax yi, bernde yi, dara manqué wut, dara du fi manqué incha allah, lépp ñu ngi si.
Xol bi sedd na guy wax dëgg Yàlla, ndax ñun suñu waar mooy liggéeyal Sëriñ Touba. Kon bu ñu sëriñ bi sant ab liggéey, dañuy am fierté. Waaw, dañuy kontaan ndax xam nañ ni suñu aajo day faju, suñu aajo ci liggéeyal Sëriñ Bamba lay fajoo. Kon saa suñ ñu diggee ab liggéey rek wala ñu jox ñu liggéey rek dañuy am fierté. Loolu am naa ci yëg-yëg boobu moom, ndax weer na ni moom suñu aajo day faju. Waaw, ndax ñun suñu aajo ci liggéeyal sëriñ bi lay fajoo. Waaw, kon Sëriñ Tuubaa bu ñu taamoo ba ñuy liggéeyloo, loolu sant la. Ñun ñu dugg ci biir Maam Seera Fall rek. Waaw, Maam Seera Fall ay murit bi, sëñ Bambaay borom murit yi, ñun ñu dugg ci biir Maam Seera Fall rek. Yàlla baax na.
Waaw, doole sant rek, sant rek. Ñu ne taalibe borom ndigal lañ, ci ndigal rek la ñuy wéy. Waaw, sëñ bi daal saa su wootee moom lu mu woote lu ne ñoo nga ca rek. Waaw, doole sant di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Loolu doon kon ñenn ci taalibe foofu ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, di fàttali rek ne kon si kër soosé ñu ngi fas yéene wéy ak moom ba 20 heures, 8 waxtu ci suba ba 8 waxtu ci guddi. Kon la nu jot ndigal ngir yëkkati baatu laa ilaaha illallaah boobee te duñu selaw fekk kon ñuy egg ca waxtu woowee, incha allahu rabbi. Kon ngeen mën ko ànd ak ñun ci télé bi, jamono ji sax ma nga cay wéy di fa jolli. Waaye itam ci rajo bi, bu ñu noppee ci jotaay ko xibaar yi, danañu fa delluwaat di ca ànd ak yéen. Mbokk yi, ngeen ni ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. 14 heures di 2 waxtu 42 simili moo bootu ci kawam, ñu wéyandi.
Radio
UCAB FM
103.5.
UCAB TV, yéen a ngi koy seetaan ci YouTube bi, UCAB TV live ngeen di bind, ngeen ñu fa fekk rajo UCAB 103.5 di 103.5. Màggalu Serigne Abdoul Khadr Mbacké, wàccaay wi démb lañ doon amal CRD ba, muy comité régional de développement, Njaareem lañ ko doon amal ca gouvernance ba. Gouverneur Ibrahima Fall ne danañu jël mboole matuwaay bu laaj na ko ngir bés bi ñu amal ko ci anam ba mucc ayib. Ibrahima Fall, ba ñu noppee ca jotaay ba, moom gouverneur jot na caa dellusiwaat ci matuwaay yi ak taxawaay bañ ca wëgg taxaw. Ay kàddoom ñu teewlu ko.
Soxla ndaje bi muy waajal màggalu Sëriñ Abdou Khadre, te borom bés bi ñëpp xam ko ci diine bi li mu ci liggéey, rawatina yoonu murit. Kon foog naa ne su bésam dikkee, état comme ni ñu koy sase rek mooy ñu jël lépp luy matuwaay pour gunge, comme ni ñu ko waxee, le comité d'organisation. Liñ ci wax nag dégg nañ ko ci wàllu secteur yu bari. Lépp loo xam ne aajowoo na rek pour que bés bi gën a yem, dinañ ko ci def. Xam nañ ne dina tombe toujours ay nawet, moo ko màggal bu mag ñoo yem. Kon taxawaay tamit il faut ñu si sóoraale facteur boobu noonu. Ci wàllu wér-gu-yaram, foog naa médecin chef de région new fi ne daf ko fi teewal ndax dafa dem penku, waaye dégg nañ engagement yi, ndax foog naa ne loolu moom jàppandi na, muy cinq postes avancés ak ambulance ak jumtuwaay yi mu war a àndal. Ci wàllu hygiène, ñu war a désinfecté lu tolloo 150 bërëb, te commune bu Touba Mosquée war a appuyer également les services d'hygiène. La ca des dañ ko jébbal ministre de la Santé et de l'action sociale pour que produit yi mun a jàppandi, ñu mun ko def semaine lu balaa màggal gi nga xam ne moo war a ñëw. Yeneen yi mooy ci wàllu dem beeg dikk bi, muy tali bi. Donc di ngeen ci jot a àddu, dégg nañ ko, muy ñeent Axe routier yoo xam ne dañ leen war a toppatoo, muy entretien routier. AGEROUTE jël na engagement ne dina ko def balaa màggal bi, te loolu foog naa ne sax mun nañ ko dugal ci waajtaayu màggal bu mag, ndax foog naa ne ñi ngi ci ay liggéey, mais dañ leen di sant rek yi nga xam ne day impacté ci màggalu Sëñ Abdou Khadre, ñu def ko priorité ba tant que suñu weesoo loolu ñu mën a continuer yeneen opération yi nga xam ne moo ñu jëmal ci màggal bu grand magal de Touba. Wàllu ndox ci Touba, dëgg la fan yee am nay forage yu nekkoon ci ay jafe-jafe, waaye OFOR foog naa ne jublu na si ba ci yu bari, foog naa ne mettre nañ ko en service. Mais yi nga xam ne mooy gën a am impact ci bërëb yi nga xam ne moom lañ gën a yittewoo ci màggal gi, Yàlla mu ñuy defal sutura ba yooyu mi ngi dox, waaye du tere nag service technique yi dinañ ci liggéey ba yokk pression bi, waaye également dinañ accompagner forage yi par li ngeen àddu muy juróomi camion citerne yoo xam ne déjà foog naa ne jàppandi na te nekk Touba. Maintenant mu des peut-être bâche à eau yi nga xam ne 15 la, ñu war koo mën a lijjanti pour accompagner tout simplement dispositif normal bi muy wàllu forage yi nga xam ne moo mën a ravitailler les populations en eau. Su dee wàllu énergie, ah, foog naa ne ki jiite service distribution Senelec, mun naa ne moom bés bi foog ni ko monsieur le maire waxee, ndax màggal màggalam la, waaye nag administration étant secrétaire na jël matuwaay rek li nga xam ne moom lañ ci war a def, muy branchement provisoire yi toll ci 10 ak groupe électrogène, mais surtout mu ànd ceeg mairie Touba Mosquée, ndax am na ci loo xam ne éclairage public la. Ñaari ñooñu mënuñoo bañ a yëngoo ci liggéey bi, kenn ku nekk loo mën a appuyer sa morom rek pour que affaire yi gën a baax. Xam naa ne loolu la ñu ci wax, ndax tax day dimbale également wàllu kaaraange, ndax lëndëm moom fu mu am rek saay-saay yi dañuy gën a mën a liggéey, te yaakaar naa ne loolu aussi nañu ci taxaw. Foog naa ne mu leen permettre aussi ñu wax ne wàllu kaaraange dinañ jël matuwaay yëpp, ndax foog naa ne loolu mooy seen cœur de métier, ba aar ñi nga xam ne dañuy ñëw ci màggal gi, ñu ñëw ci jàmm te delluwaat ci jàmm. Loolu foog naa ne commissaire bu Touba ak gendarmerie, sapeur-pompier, kenn ku nekk ci wàllu ressources humaines di nga jël seen matuwaay ba mën a la ci des rek muy wàllu saytu nga xam ne wax nañ ko léegi, mu jëm si service mel ni eaux et forêt, douane ak commerce ak élevage. Ñoom seen liggéey lu ci bari ay contrôle la, maanaam olof naan ko saytu. Kenn ku nekk ci fànn bi nga féete dina jël seen matuwaay ba saytu kenn ku nekk li nga xam ne moom nga war a def, ba incha Allah ñëpp ñoo xam ne ñëw nañ màggal si bañ see jël benn loraange ndax wàllu ñam, ñu fexe ba produit nekk également de qualité. Lépp loo xam ne ay produits périmés la, ñu fexe ba génnee ko ci marché yi, lëkkaloo ko service d'hygiène. Su ko defee am nañ ci yaakaar suñu borom mun ci defal sutura. Li ñuy jeexal rek mooy ci wàllu communication. Loolu dinañ ko àddu ak Sonatel, muy ñetti lignes yi nga xam ne ADS la, ADSL ak benn modem mobile nga xam ne mu ngeen ci àddu. Sonatel teewul, waaye du tere dinañ ñu koy defee suñ paree ci réunion bi, dañuy def ab tableau boo xam dañuy tënkaat lépp, ndax tamit administration bind la, kàddu yi jib na, waaye kenn ku nekk dinañ ko bind, ñu xam ne ba ñuy defee CRD bi, lii la gaa ñi àddu woon, lii ngeen jëloon engagement. Su ko defee kenn ku nekk am sa benn tubaab lu muy tuddee tableau de bord, nga xam ne lii mooy sas bi nga xam ne moom nga sasoo woon ci màggalu Sëñ Abdou Khadre. Kenn ku nekk góorgóorlu ci nag ba suñu borom may ñu lépp loo xam ne mëbët la te ñu war leen cee gunge, suñu borom may leen aussi kàttan boo leen ko mën a mottali. Yéene bi nag xamaa ne ñu ngi ci, parce que li des rek mooy ñaan suñu borom muy mottali, suñu borom may leen ngeen mën ko mottali ak jàmm. Di ñaan suñu borom ñu mun see jàmm ci bés bi sëñ bi. Di encore une fois yóbbante nuyoo ginnaaw bu ñu ziyaare donc sëñ Mountakha, général des mourides, sëñ Cheikh Mbacke, xalifa général sëñ Abdou Khadre ak njaboot yëpp. Di wax rek loolu lañu waroon tënk, di ñaan suñu borom ñu see jàmm incha Allah bi, ba lépp luñ ci ñaan suñu borom may ñu ko, rawatina réew mi daal bi nga xam ne moom la ñuy sàkku rek suñu borom ñu ko def ci réew mi ba incha Allah bi moom ko fekk ñëpp te tal.
Loolu doon kàddu gouverneur doon leeral rek lu jëm ci wàllu matuwaay yi nga xam ne kon moom la ñu fas yéene fàggandiku ci wàllu màggalu Sëriñ Abdou Khadre. Di fàttali rek ñu ngi ko jàpp 3 fan ci weeru wolof wi ñuy séenu, mu war a yemboo 21 wala 22 fan ci weeru tubaab wi ñu nekk di weeru sulet. Lu jëm ci wàllu màggalu Sëriñ Abdou Khadre googee sax, Sëriñ Mbacke Abdourahmane jot naa dellusi sax ci li sabab si ak itam taxawaay ba. Kàddu yi leeral na ko ca Sëriñ Mbacke Abdourahmane, ñu àndoo teewlu ko.
Bis la boo xam ne nag am nañ yaakaar lool ci ne réew mi soxla na Am bis bu mel noonu, ndax al imam Sufyaan ibnu Uyayna daf daan wax ne inda dikri salihina tanzilu rahma, saa bu ñuy fàttaliku ñu baax ñi, yërmande Yàlla di wàcc. Réew mii nag soxla na ci yërmande wàcc, xat-xat yi bari na, jafe-jafe yi bari na, kon yërmande Yàlla wàcc ci wàllu xeet wi soxla nañu. Te waxtaane ak fàttaliku ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Mbacké nag mën naa wàcc yërmande, ndax wér na ne kaana min ibadillahi salihin al mutamayyisin. Li taxoon Yàlla wàcce di wàcc jaam ci kaw suuf, ci la mos di tënku, liggéeyal ci Yàlla liggéey bu rëy ba dellu ci borom. Lépp loo xam ne waroon na ko ci diine, war ko ci njaboot, war ko ci am réewam, mu taxaw ci taxawaay bi gën a rafet ba ñëpp seere. Kooku bu ñuy lim saalixoon yi bokk na ci ñi ci jiitu. Te ñooñu nag lañu wax ne saa bu leen di fàttaliku, saa bu leen di tudd, yërmande Yàlla di wàcc. Kon ñi ngi am Yàlla am yaakaar bu baax ne fàttaliku bis bi ñu waajal doon 3 fan ci weeru Muharram bi ñu dëgmal, war a toll 21 fan ci weeru juillet bi ñu nekk, bisu yërmande la boo xam ne ca ba muy dooraa sosu, waxtu wu jot ak mu jot kilifa yi di ko fàttali la ci sëriñ bi radiyallahu anhu waxoon, te ba sëriñ bi liggéey jëmmal ko. Dundu àdduna lépp nekkoon yërmande ci léegi, amaloon njariñ xeet bi lool ci wàll yëpp, jubóo woon ak boroom lool, te Yàlla da du may dong, Yàlla du may dong, démb ak tey ak ëllëg, Yàlla xàmmewu leen, lépp lenn la. Kon wàccuwaay woo mu joxoon Cheikh Abdou Khadir Mbacké ba tey mi ngi ci moom. Kon saa bu ñu koy fàttaliku, nit ñi di ci ñëw, te it fàttaliku weesuwul jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonent bi, daf lu baax, bernde nit ñi. Te loolu lépp nag bokk na ci li ubbi bunti xéewal, waaye bokk na ci liy fekk balaa di dàq aw tiis. Kon bis boobu la sëriñ bi di woote, di ko fàttali mbokk yépp, bëgg ñépp teew ci, bàyyi ko xelit nag, te ñëwee ci pas-pas ak yéene, ñëwee ci pas-pas ak yéene, xam ne daal dañuy fàttaliku waaxid min as-saalihiin al-kibaar, koo xam ne ci nit Yàlla yi gënoon ràññi ko ci seen mbaax la bokkoon, bokk ci imaam yi nga xam ne fii ci diine kenn du tudd mbaax, tudd diine ci réew mi te tuddoo ko. Kooku la ñuy waajal bisam, di ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm, waaye liñ ci yaakaar lépp ñu am ko. Loolu la sëriñ boo xam nañ ko jot li mbokk yi, sant leen baax, ñaanal leen, sàkku it ci tasukaayu xabaar yi seen yitte yu baax yu mel ni ñu fexe ba mu tasaaroo. Réew mi soxla na lool ñu fàttali leen seen nit ñu baax. Lu baax yàgg na fi, ràññiku na ràññiku koo xam ne it jéggi na dayoo. Kon fexe ba nit ñi jot ci, ndaw ñi man cee roy, ba bu ëllëgee ñu mën a am mos lu néew néew luñ mos ci lu jëriñu baax ñi, seen àdduna jag, seen àllaaxira jag. Loolu la sëriñ bëgg, moo tax ñuy woote bis yi. Kon ñu ngi koy fàttali ñëpp, di ci woo ñëpp.
Loolu doon kàddu yu Serigne Mbacke Abdourahmane doon na ko leeral ci màggalu ko Serigne Abdoul Khadre ci CRD boobu ñu doon amal. Bokk na ci ña fa teewoon Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Khadre, bokk ci ñiy taxawee màggal gi ci comité d'organisation bi. Moom nag potoxlu na ca jotaay ba ngir sàkku ci gouverneur ay leeral ci projet bu tàmbale woon nañu ko ci dëkk bu sell bi di Touba. Mu doon projet assainissement boo xam ne ndoxum wanag yi la ñu bëggoon a jël. Loole nag am sax ñu ci laajoon xaalis ngir ñu dugal ko ca. Mu ne toll nañ ci 700 nit ñoo xam ne boobaak léegi dugal nañ seen xaalis. La leen gën a jaaxal sax mooy fi mu toll nii projet ba xamuñu fu mu mujj, xaalis ba njoxoon xamatuñ kuñ ko laaj. Ay leeral la doon sàkku na ci kanamu gouverneur. Serigne Sidi Mbacke kàddu yëkkati na ko ca, ñu teewlu ko.
Ñi ngi rafet njort bu baax ci ne kàddu yi fi jóge yëpp, ku ci ne ci service yi wax nga say engagement ci loo war a taxawee ci bis bi. Ci jàpp nañ ne ku ci ne ni nga ko waxee danga ci taxaw sa kem kàttan ba defe ko ni nga ko mënee. Kon ñu ngi rafet njort bu baax te ñaan Yàlla ñu egg ci bis ba ak jàmm. Te bu ñu ci eggee, ku ci ne léegi fi nga xam ne wax nga ne bëgg nga ko def, Yàlla may la kàttan boobu jëfe ci barke borom bis bi. Monsieur le gouverneur nag am na loo xam ne moom suñu mbokk dëkkandoo yee ca dëkk ba ñoo ma yóbbante woon ne xëy na hors sujet lay doon sax, waaye yow teew nga fi, yaa fi teewal président, monsieur le maire mi ngi fi, ONAS mi ngi fi. Xam nga daan fa waa Touba ñu defoon, ONAS dafa defoon pour usine bi nga xam ne moo fay génn.
Dafa defoon.
Dañ fa tàmbali liggéey boo xam ne pour wanag yi vidage yi maanaam ñu canaliser ko mu war a génn jëm dëkk ba. Man ko ne léegi mën na 7 ans. Ñun ñoo ñëpp nag laajoon ñu aslëf man ak suñu kër te mën na 7 ans ci ren Te déggatuñ lu ca jëm, xamuñ fu mu mujj, xamuñ fu mu toll. Moom lii moom waa Touba yëpp ñoo ma ko wax, ñaanal na boo demee bëgg na mu leer suñu bopp, ndax ëpp na 7 ans boobu suñu jàmbat bi fi newoon boo isee bi leen waxoon ne moom lay jël ci dëkk ba, indi nañ ba ci suñu kër yëpp, ñu leen ba foofa. Waaye nag waxoon ne dana ko eggal liggéey ba am lu laajoon ci kër bi ne la nga la war a joxe, ba joxewoon na ko. Te yaakaar naa man ne 7 ans te booba léegi moom xamatuñ sax ku ñuy laaj lan la joxoon fa. Loolu la bëgg nañ mu leer ci suñu bopp ñun waa Touba.
Loolu doon leeral yoo xam ne kon moom mu ngi ko ca sàkku ci projet boobee nga xam ne kon mooy ndoxum wanag yi ñu ne woon dañu ko fee bëgg a génnee. Ci fàttali sax itam kenn ku ci nekk 700 ak 7200 di 36 000 francs lañ doon laaj par kër. Loolu nag la sëriñ bi di sàkku rek ñu leeral leen projet boobee fan la mujj. Gouverneur ne ba ñu koy tàmbali moom nekkagul ci bopp diwaan bi, waaye ginnaaw jot na càkkutéef gi dana koy génne ko war a yëg. Gouverneur Ibrahima Fall la mu tontu sëriñ Sidi Mbacke, ñu teewlu ko.
Di wax sëñ bi yóbbante bi egsi na léegi, dégg nañ ko, waaye ku ko nee nga 7 at ci ginnaaw, te foo naa ne ñu ngi ci soog a def at bopp région de Diourbel. Maintenant nag administration continuité la, lu ñu féete ginnaaw duñ ne duñ ci àddu, waaye dinañ ko gëstu d'abord, ndax foo naa ne benn projet bu état la, donc d'assainissement moo doon ko def ci 10 dëkk. Donc dinañ xool ak ministère de l'eau et de l'assainissement donc fan lañ ci toll. La ca nekkit su dee rëq-rëq tamit dinañ ko wax kilifa yi, muy préfet Mbacké mu jottali ko sous-préfet bu Ndaam, maire Touba aussi yëpp. Su dee luñ mën a lijjanti, ñu ànd jëm ko lijjanti. Su dee tamit lu tàgga tembe, ñu wax ne kat fii la mbir mi toll. Mais incha Allah rabbi jël nañ engagement, dinañ gëstu projet boobu nga xam ne état initié woon na ko, jëmale ko ci 10 dëkk te Touba bokk ci. Lan mooy jafe-jafe bi ba mënuñ koo mettre en service. Yàlla def na aussi DG de l'ONAS nekk suñu benn wala rek dinañ ko laaj, muy Mamadou Mamour Diallo. Loolu seq nañ ko ci loo xam ne peut-être su dul wàllu administration mun nañ koo saisir mu wax ñu carrément lan moo nekk ci projet boobu noonu.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg yi ñu wax ci leneen muy ujaaj yi bawoon ci dëkk bu sell bi demoon ca Màkkatal Mukarram te agent de voyage Khadim Rassoul yóbbu woon leen. Ñoom nag ñibbisi nañu démb lañ leen doon tertu ci buntu jumaa ja foofee. Ñi di kilifa yi Serigne Mountakha yable woon fa Serigne Xabaanum Serigne Fallou àndal ko délégation bokk na ca waa Muxaddamatul Xidma ñoo ñëwoon tertu leen ci turu Serigne Xabaan moom Serigne Fallou. Serigne Abdou Lahad Bousso moo ca doon wax, doon dalal ñooñee ju ujaaj yooyu bawoo ca dëkk bu sell ba di Makkatal Mukarram. Kàddu Serigne Abdou Lahad Bousso ñu teewlu leen.
Ñu ngi leen di nuyu ci turu sunu kilifa gi teew di Serigne Modou Xaban Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil, mu di leen nuyu ci turu kilifaam di Cheikh Mouhamadul Mountakha al Khalifatul Aam. Ñu ñaan suñu borom muy may ko fan wu gudd ak wér ba mottali yéeneem yëpp, mottali yi mu yéene liggéeyal Serigne Touba lépp te ñu ànd ko ak moom. Serigne bi nag di wax ne ci kàddu Serigne bi mi ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal Cheikhul Khadim, sant yàlla ci li nga xam ne mayoon nanu ñu taxaw fii di gunge xujaaj yi nga xam ne ñooy jóge fii war a dem Baytullaahil Xaraam, war a joxe seen faratay xaj. Yàlla baaxe leen ñu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm, jóge woon fii ci Xaadimu Rasul, wàcc ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jóge waat ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wàccaat ci Xaadimu Rasul. Loolu nag doon cant yàlla gu rëy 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 goo xam ne sëriñ bi mi ngi koy sant yàlla ci jàmmal gi mu leen jàmmal ak xéewal gi mu leen defal ba ngeen mën a dem joxe ponk boobu ci na ngeen ko bëgg a joxe, dellusiwaat ci jàmm. Kon nag mi ngi wax ne mi ngi sant sëriñ Moulay mi nga xam ne moo taxawal agence bi, am itam xalaat bu rafet bii di jëlee xujaaj ji fii ci Xaadimu Rasul di leen yóbbu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, minal xadimi ilal maxdum, summa minal maxdumi ilal xadim. Noonu rek la koy doxalee.
Lu nu fa aj rek def nañ ko addiyee Sëñ Tuuba.
Waaw kay, loolu nag mooy li gën a sakkan.
Waaw.
Te ku ko def Sëriñ Tuuba moom ku xas booleeg moom rek am nga lu dul jeex. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal Aj guñ nangu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne aj guñu nangu dara du ak payam lu may aljanna. Loolu yàlla nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Tey ñi nga xam ne ñoo fi des te bëgg a dellu, suñu borom may leen kattanu déwén jàmm ñu dem. Ñi nga xam ne ñoo demoon te bëgg a dellu itam, suñu borom may leen kattanu ñu mën a dellu. Yéen ñi nga xam ne yéen a demoon itam, suñu borom rappal seeni kaala te defal leen jàmm ak tawfiq, ngeen fekkaat njaboot gi ci jàmm ak sutura ak xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Yéen ñaan bi. Waaw. Ñoom jógee ci bu baax foofee ñoo ñaan.
Sëriñ bi nag nee na yéen ñi jóge foofee ci bu baax foofee yéenay
ñaan. Boo ñaanee rek lépp baax.
Ñaan leen yéen. Ñaan leen, ñaan leen yéen ñëw ñëpp.
Loolu doon kàddu yi Serigne Abdou Lahad Bousso doon rek dalal ñooñee di ujaaj yi bawoo ci Màkkatal Mukarram. Ñoom ñooñu ujaaj yi sax fesal lool seen mbégte, nee nañu amuñu benn coono ci seenu yoon, lépp lu bëggoon nañu ko ci wàllu ziyaar def nañu ko nanu ko bëggee. Ñenn ci ujaaj ya ñu teewlu leen.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyu bi sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba. Di ko sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ko sant bu wér a wér a wér a wér, di ko sant ci gunge bi mu ñu gunge ak ganu gàttandu gi mu ñu gàttandu. Di sant Serigne Touba Mbàkke bu baax, ndax dem nañ ci jàmm ca xaritam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa la ñu wàcc. Foofee la ñu wàcc Médine, siyaar ko, jox ko yóbbanteem. Ndax képp ku fi jógee dem Màkka, dem ci yonent bi, yóbbaale ngay nuyoob Serigne Touba. Ñun taalibe yi loolu rek la ñu am te moom la ñu gëm. Te lañ fa fekkit weesu, kenn mënu koo nattableeg li fi nekk. Lañ fa fekk mu ngi fii. Kon nag dañuy dolli di sant Yàlla bu baax. Yoon wi nag ànd naag tawféex, ànd naag jàmm. Jege nañ barabu siyaar yëpp, siyaar nañ fépp, dem nañ fu ne. Wax dëgg Yàlla, ñi nu àndal di compagnie bi nga xamante ne ñoo nu yóbbu, agence bi nu yóbbu di Xaadimu Rasuul, yal na Yàlla yokk ko ba mu yëg ko. Ndax it sàggane wuñu benn yoon. Dugal nañ ñu ci hôtel yu baax, jox nañ ñu, toppatoo nañ ñu, ñu ngi doon ci toppatoo suñuy yitte ak suñuy soxla. Wax ji nag danoo sonn, mënuñu ko wax lépp, waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Moulay, di sant waa dëkk bi. Wax dëgg Yàlla, ndax Touba gi ñu am, ci lañ ñu gunge, ci lañ ñu teeroo. Jërëjëf jëf. Ñoo ngi leen di sant bu baax, yéen itam, yéen ñi ñëw di laajte liñ fa daj ak liñ fa am. Sant nañ Yàlla bu baax nag, ndax ànd nañu ak Serigne Touba dem, ànd nañu ak moom dellu si. Ñoo ngi sant bu baax a baax, wasalaam. Loolu rek laa amoon ci lu ma xanaa sëñ Samb am.
Kay wax ji daanaka moom xanaa di gën a sant Serigne Touba bu baax a baax, ndax mën nañu ñu bu ñu defee lii rek Serigne Touba, maanaam xemmente Serigne Touba ak xemment bu nu xemment Serigne Touba moo taxoon ñu doxe yoon wii. Kon dañu ko def rek liggéeyub Serigne Touba. Di sant nag ki ko fi nekkal muy sëñ Muntaxa, xalifa général, ñu ngi koy sant bu baax, di ko sant bu baax, te xam ne yoon yi moom lañ ko doon defal. Ban demee tim, macha Allah, lu mës a yaakaar rek, ban demee gis nañ fa lu raw lu raw suñ njort ci lan fa gis. Heure boo fa demee rek da nga xam ne Touba gi kon moom doom la ci Makka bu mat sëkk ci doxalin wi ak plan yi ak lépp. Ba tax na daal nañ gën a war a góorgóorluwaat, sant Serigne Touba te fas yéene liggéeyal yonent bi nag, ndax loolu rek mooy li fi nekk. Kon ñu ngi leen di sant, ndax naaj wi dafa xaw a tàng te dañoo sonn, waaye ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñu nu jël si fii teeru si ñu te yéen a dugg yoon itam, ñu ngi leen di sant bu baax, di dellu santaat Serigne Touba bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moo nu ko liggéeyloo, ñu dem ak jàmm, dikkaat ak jàmm, amuñu fa benn problème, benn problème. Di gërëm Moulay Seck, Moulay Seck mooy agence bi ñu yóbbu woon Touba. Kon ñu ngi koy sant bu baax, dara manqué wut, dara manqué wut, sant nañ ko bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dem nañoo ak jàmm, ñëw ak jàmm, amuñu benn problème, toppatoo nañ ñu toppatoo bu war. Liñ war a def lépp, yóbbu ñu suñu guide yi, ñu def suñuy farata ba mu jeex. Kon nag ñoo ngi ñaan rek ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, baaxu Serigne Touba mi ñu jóge woon ca dellusi fi, yal nañ Yàlla boole jàmm. Luñ fa ñaan yal na ko Yàlla nangu te boole nu ko jullit yëpp ak bokk yëpp. Jërëjëf jëf, kontaan nañ lool, aj gi neex na lool, metti na waaye neex na. Sonnuñu, jàquñu, jaaxlewuñu, fu ñu war a dem dañoo boole ñoo xam ne ñoo ñuy teg ci kaw yoon. Lu ñu war a tawaaf ñooy ànd ak ñoom, ànd ak ñoom daw Safa ak Marwa, ànd ak ñoom dem sànni jamar, kullu siyaare, fu ñu war a dem rek dem nañu fa, te ñoo ñu fa yóbbu. Suñu bagage laaluñu ko, xanaa ci aéroport bi lañ sonne, waaye buñ wàccee dañuy wax dem leen. Bañ wàccee Madinatul Munawwara dañu ñoo jox suñuy caabi ni dem leen seen hôtel, naski si bagage ya fekk ñu fi. Tey ci aéroport yi noonu lañ def. Moom daal buñ sonnee ci aéroport yi lañ sonne nag, xat-xat loog rang, waaye ñoom kat luñ bàyyi lu ñu war a defar rek defal nañu ko.
Mbokk yi ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi bawoo ci Ndam. 15h04 moo jot, 3 waxtu tegal na 4 simili. Ñu wax ci wàllum politique, discours njiitu réew mi président Macky Sall, 3 fan ci weer wi de du bokk ci jongante yi. Loole nag ñii di waa MPR ci diwaanu Njaareem ne rafetlu nañu ko lool, ndax loole bokk na ci li indi jàmm ci réew mi. Ka wax ci seenu tur doon Moussa Mbacke Fall, mooy coordonnateur bi. Ñu teelu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Moussa Mbacké Fall, coordonnateur du parti MPR dans la région de Diourbel. La marche pour la renaissance du Sénégal bi nga xamante ni bii moom le président Amidou Thiaw jiite. Discours bi nga xamante ni bii njiitu réew mi def na ko bërki démb, jëmale ko ci ni mu nar a doxale ci boppu réew mi mi ñu ko dénk. Discours bi naam bari na yu am solo yu nekk ci biir loo xamante ni bii njiitu réew mi àdduna ci. Waaye booy xool mën nga ne depuis 3 wala 4 at li ñu doon xaar ci discours bi, ndax président de la République Macky Sall dana laajaat beneen mandat, muy ñetteelu mandat bi nga xamante ni bii wax dëgg Yàlla charte ndey réew mi mayu ko ko. Ñëpp ñu ngi doon xaar ba xam buy àddu ci loolu lu mu cay wax. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ndax gis nañu xew-xew yi nga xamante ni bii xew na ci suñu réew, jur ay loraange, jur ay yàq yu baree bare bare bari, te loolu point boobu bokk na ci li ko waral. Kon tey jii ñu ngi sant Yàlla di jaajëfal nag le chef de l'État, que ñu bañ ko ñu nangu ko, ndax wane na ne Sénégal ñor na ko, wane na ne jàmmi Sénégal ñor na ko, wane na ne tamit suqali Sénégal ci wàllu koom-koom ñor na ko. Ndax bu defoon tey troisième mandat bi, loraange ju mu jur rek Sénégal moo ciy ñàkk, Sénégal moo ciy loru, doomu Sénégal ñoo ciy loru. Kon nag ñi ngi sant Yàlla ba moom Yàlla yakkiwal na ko, def na ci moom xel mu rafet ba tax mu xam ne daal fii la yëf yi war a yem, mu yemale ko fi. Day diis lool nag ci boppam, diis ci ay ñoñam, waaye nag xam na ne loi moom moo gën a kawe ñëpp. Kon nag loolu dafay tax Sénégal niveau de démocratie bi mu am, te nga xamante ni bi suñu ay dëkkandoo yi nga xam ne bokk nañoo ñoom sous région bi ñu ngi ñuy teg bët, suñu ay dëkkandoo yi nga xamante ni bi bokk nañoo ñoom continent bi di Afrique ñu ngi ñuy teg bët, ak suñu dëkkandoo yi nga xamante ni bi ñoo nekk au niveau international di réewu tugal yi ak yeneen réewi Amérique yi ñu ngi ñuy bàyyi xel. Te loolu yëpp ñu ngi ko doon bàyyi xel ci discours chef de l'État bi. Li ñu ciy dolli rek mooy le chef de l'État Macky Sall na wéy ci yoonam, maanaam doomi réew mi nga xamante ni bii ku ci nekk bëgg nga jiite réew mi te Yàlla def nga remplir charte yi pour mën a jiite réew mi, na la bàyyi nga bokk, mu bañ a bàyyi kenn, ngay góor ngay jigéen. Bu fekkee ne rek yow remplir nga charte yi, nañu la bàyyi nga bokk. Loolu mooy tax ëllëg si biir kenn du ne man de bëggoon naa bokk dañ maa tere. Su ko defee Sénégal mën a jëm ca kanam, Sénégal mën a continuer, ndax Sénégal rek moo ciy gagné.
Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Njàng ak njàngale ci gàttal, baccalauréat bi di wéyandi, ndongo yi nekk nag ci épreuve yu mujj ya. Loole incha allahu rabbi ci wàllu kër résultat yi nañu ko baaxoo, bu ñu ci tollee danañu ci dellusiwaat na mu gën a yaatu. Egsi nañ ci ponk bi këmmal jotaay bi, mu doon Pape Seck, code de la route, Serigne Fallou. Tey alxamis transport di dikk ak ñun rek ci wàllu jéggi goo xam ne kon ñenn ci dawalkat yi ñu ngi koy am jafe-jafe ci lenn ci tali yi ci dëkk bi. Pape Seck ñu ànd ci ak moom.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen alxamesu transport bi ñu leen di defal fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen ko defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Serigne Fallou, taalibeb Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen balu ak bu baax, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Ginnaaw bu loolu wéyee itam, maa ngi ñaanal bu baax xalif général des Mourides Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal itam xalifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Serigne Sidi Mbacké, sunu borom guddal seen fan lool te yokk seenu wér te jàppandal leen ngërëmal seen waajur yu baax ya ak seen maam Cheikhna Ahmadul Xadim. Noonu itam dañ koy ñaanale kilifa yépp, taalibe yépp ak sunu mbokki donga yépp. Mbokki, seen alxamesu transport tey Dañuy dikkaat ak yéen ci beneen pàcc bu am solo boo xam ne chauffeur yu bari dañu koy jàmbat ak di ko ñaxtu ak di ñu ci laaj ay laaj, ñu bëgg koo faram-fàcce, bëgg koo leeral itam ba ñëpp xam ko incha allahu taala. Li mbokki chauffeur yu bari di laaj nag mooy dañuy wax ne ci jéggikaay bi nga xam ne moo nekk fi kanam kër Serigne Modou Mbacke, ñaare bu ñu jugee ci wetu kër Serigne Modou Mbacke gi di jéggi di jëm ci pencum Daaru Manaan, wala ñuy jéggi di jëm ci si fi nga xam ne mooy ancien garage, ñaare dafa am takk der yoo xam ne bu ñu montee foofu lañ leen di jàpp di leen wax ne waroo leen a jéggi. May wax na loolu nag yoon santaanewu ko, maanaam jàpp bañ leen fay jàpp dafa war a am ci fu mu tege, ndax foofu jéggikaay yi dawalkat bi sañ na ko ci wet gu ne. Lenn rek mooy tax du ko sañ, lenn itam mooy tax ñu sañ ko cee jàpp, mooy bu fekkee ne circulation bi dafa am soppite, ñu indi li ñuy wax règle de circulation, te bu boobaa itam dafa am ay màndarga yu koy gunge. Masalan bu fekkee ne dañoo tere ñi nga xam ne ñooy jóge ci wetu kër Serigne Modou Mbacke gi di jéggi ci jéggikaay boobu, dañoo war a teg ñaari cône de signalisation ci wet gi nga xam ne ñoom ci lañ war a jaar, moom lañ ci war a teg ba dawalkat bi bu ko gisee xam ne kat fee dañu koy tere. Bu fekkee ne nag dañoo tere ñaari wet yépp ñu di ko jéggee, dañuy teg ñeenti cône de signalisation nga xam ne ku ko gis da ngay xam ne kon amuloo sañ-sañu jóge ci wetu pencum Daaru Manaan jéggi jëm ci wetu kër Serigne Modou Mbacke, waaye amoo sañ-sañ itam jóge ci wetu kër Serigne Modou Mbacke di jéggi di jëm ci pencum Daaru Manaan. Bu fekkee nag genn wet gi rek la ñu tere, genn wet gum ci mën di doon, dañ faa war a teg ñaari cône de signalisation ngir ña nga xam ne bu ñuy jéggi ci wet googu la ñuy jaar, ñu xam ne kon dañ leen tere ñu jéggi, te li ko waral mooy circulation bi moo am soppite. Waaye ab policier rek ñëw taxaw, oto di jéggi mu du ko jàpp ci fii waroo fee jéggee, loolu ab jalgati la te nekkul itam lu yoon santaane, ndax jéggikaay boobu ci ñaari wet yépp kenn terewu ko, ku nekk am nga sañ-sañ di fa jéggee. Bu fekkee ne nag soppite dafa am ci circulation bi, ñu indi li ñuy wax règle de circulation, indi ay mandarga yuy gunge règle de circulation boobee teg, bu boobaa nag yow dawalkat bi boo ñëwee nag fekk cône de signalisation bu ñu teg nga randal ko jàll, bu boobaa bu ñu la jàppee sañ nañ laa jàpp, ndax da ngaa ñëw fekk circulation bi am soppite nga jalgati ko. Te jalgati maanaam li ñuy wax règle de circulation sax dafay tax permis dawalkat bi dem commission. Kon yéen ñi fay jaar ñu leen di jàpp te lii may wax amul, njàpp moomu tegul ci aw yoon. Ñi fay jàppe itam maa ngi sàkku ci ñoom ñu bàyyi ko, ndax njàpp moom itam tegul ci aw yoon, rawatina nag ñu leen di jàpp di leen fayloo. Kon ñi ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp, di soññaat mairie bu Touba, rawatina ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi, mu taxaw waat transport, gestuwaat transport, gën a dimbaliwaat waa transport, ndax ñi ngi def seen ay wërteef, waaye jotuñu nag li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef ci mairie bu Touba. Ba beneen alxames ki seen beneen alxamesu transport, jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.
Xibaar yi fii si Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Pape Seck, ñu sant ko gërëm ko, incha allah rabi di ko joxaat daje beneen alxames ci geneen ponk bi dinañ ko toll ci xibaaru guddi gi. Fii leen ni yam ak yéen ci xibaar yi, laataa ñuy tàggu ñu fàttali leen la ca gënoon a fees.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
La gënoon a fës ci xibaar yi moo doon Zikrullah, doon ndigal loo xam ne kon mi ngi bawoo ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall la nu sant. Ñu tàmbali sikkar soo xam ne kon ci 8 heures ci suba la ñu ko tàmbali woon, jamono ji ña nga ca Daaru Minam, 8 heures ci guddi la ñu jëm ak moom. Loolee nag jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon ñenn si ñoom jot nañ ko fay yëkkati. Incha Allahu rabbi buy yëkkati jotaay bi sax danañ fa delluwaat ngeen mën koo dund ak ñun. Wax nañu ba tey ci wàccaayu màggalu ko Serigne Abdoul Khadr Mbacké gi nga xam ne kon 3 fan ci weer wi ñuy seenu ci wolof ci lañu koy jàpp, mu war a doon 21 wala 22 fan ci weeru tubaab wi nga xam kon ci lañu nekk. Loolee kon doon waxtaan di CRD bu amal nañu ko ca kilifa yi ne jël nañ matuwaay bu laaj na ko ngir rek ñu amal ko ci anam mucc ayib. Gouverneur jot ngeen koo teewlu. Serigne Sidi Mbacke bokk ñi taxaw màggal gi leerlu ci kanamu gouverneur projet bu taxawaloon ko ci dëkk bu sell bi di Touba jëm rek ci wàllu kon ndoxum wanag yi ñu bëgg a génnee xaalis bañ ca jotoon a laaj ñenn ci askan wi fan lañu ko dugal. Projet boobaak léegi xamuñu ci dara. Loolu doon sàkkoy leeral lu jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay xibaar yi. Ujaaj yi bawoon ci dëkk bu sell bi demoon ca Màkkatal Mukarram ñibbisi, ñooñ nag tertu bi démb la woon foofee ci jumaa ja. Jot ngeen teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot nañ ko caa taataan. Mbokk yi, li jeexal nañu ko alxames transport, Pape Seck lañ ci àndaloon, Pape Saer Mbaye nekkoon ci àddukaay gi, Cheikh Bey ci machine bi, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ci bande FM bi ngeen ko doon déglu, ci internet bi www.sunufm.com wala UCAB TV live. Ñu leen di sant di leen gërëm. Kon incha Allahu rabbi bu ñu ànd ak yéen rek sunu ay programme day wéyandi. Waxtaan Serigne Sam Mbaye moo waroon am waxtu wi ni nu ko baaxoo, waaye xam ngeen ne ndigal li bawoo ci sëriñ bi moo tax dañuy delluwaat rek ca Daaru Minam ànd ak yéen si kurula bi nga xam ne kon Baye Fall yi ña ngi ko fay amal ci télévision UCAB itam mi ngi fa doon wéy booba ak léegi itam ngeen mën a wéy di ko fa dund. UCAB TV live ngeen di def ci YouTube, da ngeen ko mën a seetaan na ngeen ko bëggee. Bu leen neexee itam ngeen topp ko ci rajo bi 103.5. Kon bu njëkkatee jotaay bi léegi léegi rek dañuy lëkkaloo waat ak télé bi ngir lay jëm ci wàllug sikkar soosé ñu mën ko dund ak yéen en direct. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na defal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëfati.